Sama gëm-gëm laa wax te xam naa incha Allah rabbi noonu la fay demee. Waaw, benn song la.
Li muy wax day sóob rek. Ay benn song la. Gis nga làmb booy ñëw da nga indi lépp. Ay benn song la yooyu ay teg xel la. Gën a dee man dama koy tëj. Ñu bëre 45 minutes.
Waxi tàppe rek la fi wax, ay tëj bëre bi. Bu tëjee bëre bi nan la amateur yi ñibbee? Kii kum musa xeexal? Man ma duma Brise de Mer, duma Mbaye Diouf, duma bébé Modou Lo, mu naan ma moom laaj ko kan la musa duma.
Yéen bawol bawol billaay wax la liggéeyal dinaa fayal sama papa Père Mbaye Diouf. Kii su ma la ne dinaa ko teg lu métti, dinaa ko teg lu métti.
Ngay wax du bëri. 25 secondes laa ko may. Bu ñëw ma jàpp ci 25 secondes, daan ko ci 25 secondes. Maa xale maa ëpp doole, maa xale maa ëpp doole, maa gën a ñeme. Lépp lamb laaj maa këpp.
25 secondes yi wax.
Li day soob waxul dëgg, xam naa li mu soccuwul moo tax. Daam del socc combat passé del socc.
Yooyu yëpp affaire jigéen la, ay del socc.
Mbokk yi, le 24 juillet bu leen ko fàtte, Fallou Ndiaye moo woote ci arène nationale. Soq bu ndaw di raq ci soq moo war a jàkkaarloo ak Petit Lo di jërbaat ci Modou Xarañ Lo. Alioune Seye Junior dina fa jàkkaarloo ak Mor Kankang, waaye Tonnerre ak Dame Sène itamit dinañu fa daje. Loolu yëpp nag ci seen affiche.com rek ngeen ko mën a amee, kon daw leen gaaw jënd seen ay code.
Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaale.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo doo ko li ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Waaw, baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi jégalu.
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga naan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Mama sax yow naa xaalis fekk boo fekk xaalis tel ni.
Yow kii wér na.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Nuyu naa la.
Waaw xarit, ñu ngi lay siyaar.
Naka tey?
Waaw, instant bi tey gi nii de. Waaw, instant bi dimension yi dara faussé wul, lépp gi tolloo.
Tey ñu gis si open press su Bécaye 2, seen diggante Bécaye 2.
Waaw, Bécaye sunu élément la. Ñoo bokk ikiri, ñoo bokk lépp. Man ikiri Sañambour ba ma commencé bëre ba léegi, ikiri Sañambour fa laa nekk ba tey. Bécaye tamit fa la commencé ba tey. Kon ñun li ñu boole du tey quoi, démb la.
Adversaire bi ngeen am?
Waaw, Nokia. Bécaye moom Nokia. Looloo ma jaaxal, Nokia. Instant bi ñun 12 lañu wax wala 13.
Waaye Nokia ngeen am fi ñu toll.
Ah, Nokia kenn da koo waxati. iPhone lañu wax 12 wala 13 waaw.
Nokia nee na fi ñu toll nii doo gisee mu jël Bécaye, soxlawul Bécaye, ki mu soxla xam na ko.
Kan la soxla? Xanaa gisul luñ ko fental fii. Xaaral ba après dañ koy fecci. Bësal bësal bësal. Nokia sa ndigg buy metti ku la koy bësal, gars yi na Bécaye.
Xam nga ma dégg.
Bësal bësal bësal. Nokia sa ndigg buy metti ku la koy bësal, Bécaye.
Temps la de.
Loolu temps, loolu taatum temps la.
Diggante Issa Pouye.
Ah, Issa Pouye daa ruux. Man foogoon naa ne mag du ruux.
Yow yaa ruux.
Ah.
Yow yaa ruux.
Man amul kenn ku may bàyyi xel ci làmb. Yàlla xam na ko. Moom moo dem waxtaan ceeg mbokk yi. Te woon naa ko état bi affaire yi da ngay laaj nga ñàkk kilifa tuuti. Jël sa yoonu bopp. Jël ko ba pare ne leen jël naa ko. Dama bëgg dama.
Responsabilité la moo tax nanguwul loolu.
Ah luy responsabilité. Mais xawoon naa ne bu ci waxtaan ak mbokk yi rek dañ naan ko bul bëre. Yàqal nañ ma. Daa waroon naa am lu ma tëjee sama saison.
Bu dul moom, bu dul moom.
Waaye sama adversaire yee fi bari ci boppam. Fi xeeru ngor. Yàlla xam na ni xeeru ngor xawma ko. Bi Boy Diop mujjee daan. Ah, doo ma bàyyi. Naa jël péeri xëccoo ndaare bëréewu ma kooku.
Deux victoires la toog.
Waaye doo ma bàyyi ay victoire instant bi nii ne ponkal yi nañ ma instant bi man Gisuma benn boy di ko may chance. Man damaa bëgg ñu may ma chance ndax foofu laa toll.
Est-ce que yaa ngi sangu si chance?
Ah ah, doo ma bàyyi, man si soo laay sangu. Des fois satala dama ciy dem douche sangu si. Man aw ma problème boobu de. Na ma gars yi jël ñu bëre. Ah mbër yi nañ ma jël. Ah ndax promoteur yi lu mat cinq promoteur ñu ngi dox sama combat. Adversaire bu ñu dem seeti nga bañ. Man nag ku ma bañ a jël du ma toog si télé.
Kan lañ seeti, kan ak kan?
Dama déglu, ku ma bañ a jël du ma toog si benn télévision di la may promo.
Am na ko bëgg ko wax la mi ngi sa xel.
Ma laale tamit. Laale baaxu góor a dama war di laale.
Nga laale.
Ah non, dama war a laale sëñ bi. Dama war a laale, dama war a dama safa am combat.
Léegi ñu ngi seeti ngi bañ la may ma si ñaar.
Ah non, xaw ma. Mënu ma lim taxaw di lim benn. Issa Pouye dafa bañ.
Bu dul Issa Pouye am na yeneen adversaire yu fi nekk.
Adversaire yaa ngi nii. Marley sama adversaire la. Tidiane Faye amul combat, sama adversaire la. Aw ma.
Barki Demba Ndiaye li mu def kéwal.
Dama bàyyi, man damay kéwal, man may sant nga ama kéwal. Ñay laa. Du ma kéwal. Kii maa ngi moom combat la. Ñàkk jariñu fi lañ ko wax mu bañ. Général bu Fass maa ngi moom lamb la. Ah Para Ndiaye maa ngi moom lamb la. Coly Faye numéro 2 maa ngi moom lamb la bu bëggee. Bëri na adversaire su ma toogoon di ko wax fii laay fanaan te ñooñu ñëpp dañ leen seeti.
Général Fass moom jaadu na.
Gamou Gueye dañ ko seeti mu bañ. Général bu Fass daa ruux. Kii Brise de Mer 2 man ku ñëw baax na, man damaa safa bëre. Damaa safa bëre.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaale.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sànq fee doo ko am li ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Ah, baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo bëggee maanaam fa fay la sa pare-brise nga naan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Man sax yor naa xaalis su fekkee boo fekkee xaalis tël tël ni.
Yow kii wér na.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.